Jeexale ko rek ci ñaareel ndigal li, te mooy lu mu bëgg yaatal ci Jumaayu Tuubaa ji nga xam ne sëriñ bee ko santaane woon, ne ku ci feeñ feeñ ba faw. Taalibe bu ko man wax ne na ci joxe 28 mu nekk sa njotuk sawara. Waxoon digle woon ci lim ci dégg lim ci daali woon. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag wax na ne bëgg na incha Allah ba nawet bi wàccee jàmm, am na aw somb mu fi bëgg a def, mooy ay parasol yoo xam ne defar nañ plan yëpp ba noppi. Nawet bi jàllee jàmm dana ko yëgal taalibe bi yëpp, leeral leen lépp, dana ànd ak ay climatiseur. Bu noppee it lu mat 30,000 nit danañ mën a julliwaat jumaa dolli ko ci la fi nekkoon, ndax ñëpp xam nañ ne dëkk yu bari na jumaa, ndax fii may wax ak yéen 1000 jàkkaa ngi fi, 300 jumaa ngi fi ci diggante 91 ak léegi. Waaye jumaa ji nag day ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba bàyyi woon, moo tax ma bëgg ci fa ci yéene feeñal liggéey boppam. Bu ca tollee rek dana ko yëgal ñëpp. Ba ca desit mi nga masaw nit ñi ci ndox mi, ndax xam na ne ndox mi metti na, waaye nag nañ xam ne daa waxoon ne bu université bi àggee at mii la bëggoon woo taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu jaayante ko, nañ defoon raay bi ak nañ def Masaalikul Jinaan. Waaye Yàlla def nag bi nguur gi ñëwee jël seen yitte jëme ko ci, moo tax moo jël lépp jébbalaat leen ko te leen ci diglu ngir xam ne ña nga ca te wax nañ ko ma ngi leen ci diglu, moo tax soññu leen ci. Waaye ren jële ko bëggoon a tàmbali liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon mi ngi sant taalibe bi yëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.